Tey li xew fii ci marché, ñun commerçant yi, ñun taxaw ñu ci mbedd ñu commerçant yi lañ wax. Xëy na benn jour ñu xëy xëy police indi fi convocation de dañuy génnee ci même pas 24 heures la ñu wax. Ban fii nekkee mooy ça fait 24 ans, 25 ans am nañu ko fi def. Man mi am naa fi 45 ans. Damay laajte nag, boo fekkee ne Sénégal noonu lay doxee, loolu moo fi dox, lan bëgg a xam wala déet, droit am na fi wala droit amu fi? Ndax ñun ñi yaakaar amoo foo war a mën a louer pendant 40 ans, ñu xëy xëy suba ñu xëy ñu dal lay génnee foofu. Pour man xaw ma, pour man moom laa mu dégg sans avertir dara. Xamuñ jënd, xamuñu jaay, ñu topp te ku jël ko. Xam nga li ñu xam, weer wi dee ka ñuy fay la ñu xam, moom la ñuy fay, mooy këram kër gi moo ñu luye woon. Ça fait 40 ans man moom laay fay, moom lay déglu ak ku ma di déglu ñool moom man moom moo fi taxawaay ñu toog. Li am ci biir suñu yoon nekku ci, mais li ñu xam ñun commerçant toppatoo lañ topp, suñu problème lañ toppatoo, muy liñ ñun ñu location fii. Ñoo ba tey nag ñi dër dëre police, ñi dër dëre dem nañ fu nekk, dem yëm nañ fa. Lii nag ñi ngi laaj commissaire, bu fekkee moom commissaire ak ku mën doon, ñu ngi fii ba siis ci attan ko, ku ci def dara lu suñu warga boo defee seen dawaat ñun su danteer li nga xam ne suñu defaar ñu def ko suñuy droit dañ ko jéem a xaaj ñu xañ ñu.
Est-ce que tamit yàggu leen am ay avertissement pour ñu génn leen wala?
Benn yoon musul am avertissement, musul am avertissement ci musul am, surtout semaine bi passée musul am, amul 48 heures foo ko mos ci àdduna te ko fi lee 40 ans mas nga ko dégg fenn ci àdduna. Dañuy laaj nag Sénégal lan nekk wala nekkuñu Sénégal. Loolu mooy suñu problème, moom mi taxaw toog fii tey. Loolu donc mooy suñu tax, mooy suñu xam, mooy suñu taxaw. Danoo xëy xëy bu ma juuree ne xëy xëy da ngeen génn tey. Loolu leen wax ne commerçant yi ñëpp xëy da ngay xëy génn tey. Jaar nañ fan war a jaar nag, ñu ngi leen toog déglu. Bu boobaa bon pare da ndax def dem ba fu ñu war a def dem fa avocat. Am na suñu avocat dem na tribunal. Tribunal ba fa demee lan la wax, lii sax mosuñu ko fee dégg, mu jaar yónnee wu la fi kenn. Kon boog bu luy amee ñu ngi leen déglu ñun tam kii am ba sonn, mais ñun liñ seqal moom lañ seqal ñun. Mun location ba weer bi de moom lañ fay. Kon boog lu fay moom la xamante, moom la xamal, xamuñu keneen ñun. Kan ñu xam lañuy, kan ñu xam moo ñu luyoon pendant 40 ans kii bi ak dund moom lañ fay, waaw.
Te kenn fekkuma ci dara, boole ko ñu ñëw fekk samay bagage ñu tege, ñu sàcc ko dem. Du ma demoon police tey ji, ñoom lu ma demee ñoom ma jëkk a tëj. Ah donc ñoom du fekkee xam nañu yoon te gënuñ ñoo xam yoon, puisque convocation des récépissés, convoquer des nit sur des récépissés d'abord, foofu la camouflage bi nekk, lëndëm na la ca nekk ci biir, ñoom ñoo ko xam. Te fii ñun ñëpp on a reçu des convocations avec des récépissés. Ñun ñëpp on a reçu des convocations avec des récépissés. Bi ñu ñëwee, monsieur le commandant, je m'excuse, mais da koo paqueté def ko fenn fam ko def pour lan? Dañu nous a convoqué, dañu bàyyi suñu convocation, nañ jox suñu kii ñu téye, waaye lépp nam ñu ko joxe woon noonu la ko récupéré denc. Mësul am, mësul am. Ñun xëccoowuñu, xëccoowuñu kër. Ñun yaa ngi may dégg, xeexuñu ak borom kër. Ñun ki ñuy fi lee la ñu xam. Kookee mësula ñëw ni ñu tey jii ngeen génn wala tey jii ngeen am fu ngeen dem wala am leen kayit wii yoona ma ko jox. Yaa may dégg, ñoom léewuñ ñu, nañ ñu bàyyi en paix, nañ ñu bàyyi en paix, nañ régler seen i problème là-bas. Du ñu régler seen i problème, du problème yi pare. Ñun nag lu ci suñu warugar ñu wax ñu ko, ñu def dem ko def ko def loolu. Mais yow doo lañu la avertir nga def, dañu mel ne mais ganaar sax doo ko dee déplacé ci ngunum, da nga koy defaral ngunu ba pare doo koy mën a déplacé. Ganaar waxuma la ak nit ay borom bakkan. Ah ñoom ñëpp ñi ñëw fii di dégager les bagages là, du ma jëlee samay at, du ma ko génnee seen at, ñoom ñu raamewaat. Du ma la wax kenn de, ñett laa la wax, duñ ko génne seen samay at, du ma ko génne ci Babacar mi xam na ma. Mais nañ ñu bàyyi ñu liggéey. Mais ñoom xanaa amuñu lu ñuy rus wala amuñu lu ñuy jom wala Ablaye, ah Macky Sall, le président de la République moo leen ko sant. Man du ma accuser kenn, xanaa le président de la République, puisque lii fi nekk nii amul ku ko umpale, amul ku ko umpale. Ah nañ ñu bàyyi nag, nañ ñu may suñu jàmm. Ah autorité yi, waaye autorité yi ku may wax ci autorité yi ñooy def li ñuy def lii. Kee xam nga lu muy wax, ay dégage leen bagage yi, le policier la ah kii la taxaw ni dégage leen bagage yi, bu mu ko jàpp ci fii dama koy foog. Mais kooku moom day ba xam, moom dina def li ñu koy liggéey loo rek, mais loolu du ma xam.
Li ñu bëgg ñu may ñu jàmm. Ñun ñëpp ban fii dugg si fekk 40 ans quelque, ñun ñi sax am na fii sët.
Ban fii dugg ci kër gi, xale yi fi nga xam ne ñoo fi amoon 5 ans, 5 ans, léegi am na sa ay sët. Léegi liñ bëgg ñun ñoo may jàmm, lijjanti seen problème, bàyyi ñu suñu problème. Bu nee ba seen problème jeex, ñu war ñoo ñëw ñu àgg ci problème muñ ko wax. Mais nag mënul nekk ci àdduna nga xëy xëy suba benn jour nga xëy nit ki da nga lay génnee. Comme li Baba wax moo ci nekk. Bu ñu yaakaar ne ay day nelaw nag, nelawul nag. Bu fekkee bu ñu demee ba pare, bu ñu paree ñun bu ñu duggee ñun boobaa dañ def suñu plainte, ñu xam fi ko suñu plainte fi jëm. Mën dañuy def suñu plainte ñett li ñu plainte, dañ def suñu plainte. Ku fi mën di ñëw daan def sa plainte, ñu dem déposé à la tribunal. Ke ba tey ñu plainte, dañ ñoo jox convocation, amuñ ku ñu plainte. Dem nañ tribunal, mu jóg ci police la jógee. Commandant moo ko fi indi, moom fi indi. Dem nañ police, dem nañ tribunal, def suñu délégation pour ñun, déposer plainte pour ñun, déposer plainte pour ñun, déposer plainte pour ñun. Ban fi jógee def nañ suñu délégation, dem nañ ba au tribunal. Tribunal lam ñu wax lii yoon ñu yëguñu ko sax ñun. Dañu yaakaar ne décision bu war a jóge foofu la war a jóge, ànd ak huissier bi, ànd ak police mu ñu sécurité. Gis nga police sécurité la war a def, huissier bi ñëw génnee bagage yi. Loolu mooy wax ji. Sécurité woon bu ñu yaakaar ne dañuy nelaw, nelawuñu, nelawuñu. Loolu dog lañ ci bëggoon wax, mooy ci fu naqar ñu.
Ñun amul fu ñu demul, yaa may dégg, amul fu ñu demul. On est parti voir le procureur, ñu dem fekk ko mu nekk en vacances. Maître Sarr nous a reçu. Lam ñu wax dégg nañ ko, lam ñu wax dégg nañ ko, yaa may dégg. Def nañu suñuy requête fu ne ku ñu yaakaar ne xam nga ci dara. Même l'avocat qui s'occupe de la maison nee nañu kenn amu ci droit ñëw fi kenn. Ñoom borom kër gi sax amuñu droit ñëw yéeg xëy rek ñu leen dag ñett di ñu yóbbu fenn, amul. Ah, mais ñoom ñoo ngi ñu topp, ñu gaare seen i oto, yàq suñu liggéey. Mais fu ñu ko teg nañ am na yenn yoo xam ne ah fii à peu près 30 et quelques, y a la liste. Ñun on s'est bien préparé, yaa may dégg. Luñ ci bañu rek bañuñu ko ci nag, ndax am na foo xam ne duñu fa eggee, yaa ngi may dégg, dana metti de, dana metti, waaw, dana metti, waaw. Bu dee xaalis rek daañu wuti ku ñu jàppale, comme convaincre certaines personnes, ñu jox la xaalis nga ñëw di dégager ay kilifa, ay magi jëmm. Ah, man j'ai 69 ans, 69 ans laa yor, am naa ko depuis 53 laa dugg fii, 59 laa dugg ci classe école bi fi yoon fii. Boobu fii école banaana lañ ko tuddee. Booba ñeenti nit duñuy dox fii, te maa ngi naan ci ndox kër naanu kër ci ndoxu kër gi fii. Xam naa seen borom bu baax a baax baax. Louga laa féete, waaye Guyaar Sarr laa dëkk. Dañ ma li ma leen xamal, xamaluñ ma ko man, yaa may dégg. Mais nag dimbali leen ñu lay war a suuli nañu ñuy bàyyi, nañu régler seen i problème ailleurs. Ñoom ñoo xam ne lu problème la, xëccoowuñu, xeexuñu, on n'oblige personne. Mais nag génne ñu comme ça, c'est pas facile. Man nii di kii di wax ñoo fi ñëwandoo. Ah, kan kii final bi ñuy benn da mënu ma la wax ni ban année, ban date, mais li ma ba année bi ma ci jàpp mooy en 85 bi Njàmbur di finale. Xam nga ne boobu maa ngi fi, booba laa ubbi ba atelier bi fii, te booba fekk na ma man ne fii, te booba fekk na ma man ne fii en 85 bi may dem yóbbu Njàmbur Dakar pour di finale Jaraaf. Booba maa ngi ci fii, booba xaw ma nag li ci ginnaaw ñaata la woon.
Daal ni ñu ko gisee, ngeen ko gisee doon nii rek, lii daal métti nañu trop. Ñu ngi ko jooy fu ne nag, ndax nit ki nekk si place am, xëy xëy ngeen ko da ngay génnee sa bagage sànni si yoon bi ñu fi jëkkee ñëw sodi bële. Damaa xëy xëy man xamul lu xew, gis police yu dugg, njëkk waaj ñëw taxaw ni ma bagage da nga koy génnee sànni si mbedd. Ma ne ko man sama bagage nu ma ko génnee, joxuma avertissement, joxuma dara, kon du ma mun buñ ko génnewul daañu ko sànni si mbedd. Man ko sànni leen si mbedd mi, sànni leen ko si mbedd bi. Ñu dem coow coow ba mu yàgg ñu dem. Léegi ma xëy si tey gisati ñu dikk nii, bagage yi day génn, lépp lu tax si kër gi day génn. Loolu daal métti nañu trop, ku ñu si mën dimbalee ñu jël, métti nañu trop.
Yow commerçant nga fi?
Man commerçant la, sama place a ngi fi, waaw, commerçant la.
Bi nga fi dalee jaay ba tey, mosoo benn propriétaire mos la indi benn kayit wax la ni da nga war a génn wala dara?
Suur boobu la ñu mas a indil kayit, ma wax ko borom kër gi, mun ma ñii dañuy tappale, kër gi jarul, jaraanul, bu jaroon man mii maa leen koy wax, kër gi jarul. Comme ñoom ñoo nekk seen problème, ki ñu luyee ni ñu kër gi jarul, ñuy ànd ak ñun di ko weer bu dee ñu fay ko lañ xam, jox ñu délai. Keneen ñëw ñu keneen a jënd, ba benn bis ñu ni kër gi jënd nañ ko, 24 heures lañ leen mayoon, 24 heures yi jeex na, te kenn dikkul sax ni ñu 24 heures lañ leen may. Suur bi ñu convoqué police bi ñu demee la ñu 24 heures lañ leen mayoon, 24 heures jeex na, da ngeen di génn. Man ko léegi naka la ñun naka la ñuy génne? Ñu àndoon nag ci lañ soog a wut suñu avocat di def suñuy pexe, ndax nit ki nag mënut a jël bagage am def ci bitik, ndax lii bitik du kër.
Mënoo def say bagage ci bitik, bagage bitik bu génnee ci bitik, ci bitik la war a dem. Mënoo ko joxoo ko délai, joxoo ko dara. Tey tey da ngay génnee say bagage. Ma ne kon nag kon bis am bis am la, bis ñàkk bis ñàkk. Kon jël bagage nga sànni ci mbedd, waaye man sama bagage man ma koo génnee.
Ban message ngay lancé autorité yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Louga pour ñoo jàpp ci bala moo ëppee loxo?
Bala moo ëpp loxo, fu ñu waay dégg, fu waay mën a nekk di ñu dégg, nga dimbali ñu ci lii, ndax métti na trop, métti na trop. Ku ñëw place ñoom diw ya, ku diw place ñoom diw ya, nañ leen di def, nañ leen def. Loolu moo jëkk a ñaaw. Benn góor bëgg ko, loolu moo jëkk a ñaaw. Loolu daal la ñuy ñaan autorité kuñ ci mën.
Xam nga ni lii métti na trop. Ñun man am naa fi 25 ans fii ci place bi. Sama taaw fi la juddoo. Ñu xëy xëy rek na da ngeen génn, joxuñu dale, kenn joxuñu dara. Xam nga la jaay doole nag baaxul. Damaa bëgg autorité yi nga xam ni saa ñoo nekk Louga ñëpp nañ ñëw wala suñu ak ñi nga xam ni sooy ñoo yor dëkk bi ci Louga ñoo jàpp ci. Lii ñaaw na trop. Xool leen lii, lii lépp ñaaw na. Xam nga ni lii ñaaw na trop. Jékki-jékki rek ñun leen génn leen, loolu c'est pas normal. Waaw, lii nag suñu bakkan lañ ci def. Fi mu toll ba jaree laaj suñu bakkan, suñu bakkan lañ ciy def. Mais xam nga ni suñu place yi par presque lu mat 25 ans, 30 ans, ñu xëy xëy na leen génn leen, ñaaw na trop. Jaay doole nag baaxul. Képp ku jaay doole nag da nga takk deret. Waaw, fekk yëfi jaabal nga jël ko ngir doole. Bilaay ku ko jël kër gi, ku ko jël, bilaay da nga takk deret, doo ko jariñoo. Man Mademba Gueye, man maa wax loolu. Waaw, képp ku jël kër gii, bilaay da nga takk deret. Waaw, ndax fi mu toll 25 ans, 30 ans am ñu fi nekk, ah, ñu xëy xëy rek ñun leen na ngeen génn fi. Barke Serigne Touba Mbacké, ku jël kër gi da nga takk deret.
Man duma fi gan, bokk naa ñi ci gën a ndaw, waaye yaakaar naa ni 85 fii la ma fekk. Xam nga 85 ku mu fi fekk, booba maa ngi fi di jàngi, di dem di ñëw. Événement Mauritanie booba lii la ma fekk bi sun benn frère bi loxo bi, Yàlla na ko Yàlla xaar àjjana, loxo bi di ko jël ci jig affaire policier yi. Léegi ñun dañuy ñoo xam ni fii dañ fee loué. Ñun ban fi loué ba tey jii nii, booba man fay naa maire Codé, am na maire bu fi nekkoon, fay naa ko, fay Cheikh Sarr ba ci Pape Sarr mii mu mucc ñu koy fay. Kon nga xam ni loolu maanaam du hasard. Kon loolu moo lay wan ni kër gi am na fu mu wéeru. Na kër bu amul fu mu wéeru, kenn du ci fay. Léegi nag nit buy fay fenn, nekk fi, nekk fi ba ci yàgg, ñu ñëw bëgg laa indil jafe-jafe te joxuñu la benn kayit boo xam ne sommation wala lenn luy waral ni yow mii dana ñëw génne la. Kooku am na nu muy demee, kooku da ngaa war a dem ci yoon, ndax loolu c'est pas normal. Nit même nit bu nekkee fenn, boo ko bëggee génne, war ngaa ñëw huissier bi da ko war a jox benn këyit boo xam ne da koo war a jox moom. Boo ko convoqué mu dem, mais pas police di la convoqué. Huissier moo la war a convoqué, nga dem mu jox la. Même bu fekkee ni njindante am na, mu jox la avertissement. Te avertissement am nga droit 6 mois, am 3 mois, ba amaat beneen 3 mois. Loolu mooy yoonu location. Loolu nag bi mu amee, ñu indi ñu seen kii, dem na niveau tribunal. Bi ñu demee tribunal, li ñu waaj wax dégg nañ ko. Nee na ni ñun yëguñu, defuñu dara, mais yéen ku leen bëgg a attaqué wala leen xool leen ko ba sepli ko, ngeen ñëw def seen plainte ci procureur. Léegi nag ñun daanaka foofu la ñuy taxee, ndax mbir loo gis daa am yoon. Mbir des fois da ngay toll foo xam ni da ngay dem dox ak ñoom ci yoon. Bu dee yoon am na ñu koy doxal, da ngay dem ci yoon. Ñun daal loolu mooy loo xam ne encore tamit am na ñoo xam ne dañoo nekk ci biir dëkk bi, ñoo xam ne ay mag yoo xam ne la ñuy def ci biir dëkk bi, loolu teguñu ko fenn. Ñoo xam ne fu espace ne ñu bëgg faa ne di ko jéem a lijjanti te askan wi ne fi, loolu c'est pas normal. Mbir réew mi ñëpp a ko bokk, amul kii amul kaa, ñëpp a ko bokk. Mbir bu amee da ngay ñëw xool intéressé yi, loolu c'est pas normal. Xam nga mbir mi daal ñun foofu lañ taxawee. Ñun daal suñ lépp ci yoon lañ koy teg. Wasalaam man.
Boo demee ña ngay daj sa place, buñ fa sàccee dara nag, dëkk bi am na yoon. Baax na, maa ngi.